Di tudd Yàlla, la ilaha illallah.
Baay Ilimaan Ñas, taalibe Baay Ñas, rakku Baay Ñas, di deretam, ñu bokk benn maam muy Rida bi tax ñuy wax famille Ñaseen. Baay Ñas yaral ko boppam, ku xidmaal Baay ba làq ngërëmam, yoroon xabru Baay, tey njabootam gi wutu ko fi. Jëmm ju sell ji ni mel nag, ziyaare bi ñu ko jagleel moo del si waat dimanche 22 mai 2022 fii ci këram Medina Baay. Mi ngi am ci ndigalu alxalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Ñas ak imaamul akbar imaam Cheikh Tidiane Ali Cissé, Cheikh Abdoul Malik Ibrahima Niass, annaatiqu rasmi bismil hadara Cheikh Mahi Sidi Ali Cissé. Njaboot ak Baay Ilimaan Niass gi yëpp di ko taxawee si njiital ak ndigalu seen xalifa Cheikhuna Ibrahima Niass. Mu jëwul puso ba mu réer de, uuf na njaboot gi, taxawaayam rafet na. Ña ngi ko parrainé Baaba Ilimaan Niass di doom ci Atlanta Georgia ak Asayida Ndey Faatu Niass bintu Baay Ilimaan Niass, ñi gën koo xam ci Faatu Jama Niass, moom it nekk ca New York. Ñoom ñaar ñooñu doomu Baay Ilimaan lañu, ñaar ñu am taxawaay bu rëy ca seen kër baay, maanaam njaboot ga danañu ca rendre hommage ay mbokk Baay Ilimaan Niass, ñu gën cee ràññee Baay Baaba Yaasin Cubbu, Baay El Hadji Ngiija Niass ca Tayba Ñaseen, Baay Omar Yaasin Niass Ndofaan, Baay Amat Niass ca Tayba, Bàjjen Xadi Jóob Cubbu, Bàjjen Faati Ibra Niass ak mboolem njabootu Maam Malick Nabu Niass ca Tayba Ñaseen. Programme ba 9h ba midi, ñu wàccee fa Alquran, ñaanal Baay Ilimaan Niass ak njabootam ak mboolem jullit yi buñ xéewloo ci bernde yu saf neex tabari. 17h ñu xamal conférence mbokk ak dëkkandoo, moom lañ nar a waxtaanee. Ay loolu am na solo. Kay def conférence ba oustaz Babacar Moaz Niass, ku xam-xam-xam. Modérateur ba Mbay Xaay Caam. 19h ñu amal xatmul Quran ba, ka koy taxawee imaamul akbar imaam Cheikh Tidiane Ali Cissé. Ay loolu ëpp naa wuute. Yéen taalibe Baay Ñas yi, njaboot ak maam Ilimaan Niass, fuglu leen, waaj leen, préparé leen bés bu màgg ci njaboot gi, bés bu rëy ci xadara bi, ziyaare maam Ilimaan Niass dimanche 22 mai fii ci këram. Ngant moom jeex na, ndax Baay Ilimaan Niass ñëpp ko amal njukkal.
Ilimaan Ñas waxal Ibrahima.